Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyanto. Yéen kaay gi di Réew Mi ko di jeex xëy duñu xibaar naan ñu ñàkk carburant gi nga xam ne moo am ca diwaanu Linguère jéggi na dayo. Transporteur yi nga xam ne ñoo fa dëkk sonn nañ ba maara détail tumuranke la ñu def. Yéen kaay gi ne na ñi nga xam ne ñoo chauffeur taxi, ñoom tim jamono ji ñoo ngi si ay jafe-jafe yu métte métte. Te lu ngeen ci xamul, chauffeur taxi yooyu nga xam ne ay jafe-jafe ci la ñu nekk, ay boroomi kër lañu yoo xam ne ay dépenses yu bare bari moo leen war, rawatina lu jëm ci wàllum koor gi ak korité gi nga xam ne moom la ñu tëg ma la. Waaye en tout cas li am ba des sall ak li ngeen mën a jàpp mooy transporteur yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Linguère sonn nañu lool. Carburant ci boppam moo foofu la, te nag li nga xam ne moo jëm ci wàllum transport gi loolee ci la ñuy dund. Yéen kaay gi ne nag ginnaaw nag carburant bi nga xam ne manqué na ba mara détail yi, jamono ji korité gi ma ngi wàcc, waaye nag ñu bare bari waaju ñu korité gi. Li nga xam ne moo ko waral mooy dëkk bee dëgër, dëkk bee dëgër, dëkk bi amul xaalis. Yéen kaay gi ne na en tout cas li am ba des sall bëri na ay dépenses yoo xam ne gars yi war nañu ko def ci korité gi, waaye nag dëkk baa ngi mel ni tulleeg màlle, dëkk bi dara doxul ci dëkk bi. Yéen kaay gi ne na bëri na ay borom kër yoo xam ne dañoo jaaxle ba maara détail yi. Ma ne la dëkk bi am na ñoo xam ne nelawatuñu ba yandoor, nelaw ba yandoor bay xandoora, am na ñoo xam ne defatuñ ko. Yéen kaay gi ne na ñi nga xam ne nag ñooy jaaykat yi ca marché HLM ci Ndakaaru, ñoom tim nee nañu daal gisuñu ay client, gisuñu benn client. Yéen kaay gi ne na xaalis moo amul. Journal bi nee na ñi nga xam ne tamit ñooy tailleur yi nee nañu gisuñu ay client. Tailleur yi nee nañu événement bu mosa jub see, maanaam ñëw yi day mel ni tulleeg màlle, waaye tailleur yi nee nañu gisuñu benn client. Yéen kaay gi nee na askan wi nga xam ne ñoo yeewoo ci diwaanu Louga jamono ji ñoom gisuñu ginaar, ginaar ci boppam, maanaam ñi nga xam ne ñoo jot a gis ginaar ci Louga nee nañu ginaar maanaam seer na fa ba maara day taali, poobar sax dafa seer Louga, laaj tamit dafa seer, pomme de terre bi ak li nga xam ne mooy soble si ni mu doon bëree ci Louga nag ci marché central ba jamono ji gisuñu ko mu bëree noone. Ana lan moo ko waral? Yéen kaay gi nee na li nga xam ne mooy ginaar ñu bare bari gisuñu ginaar. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien nee na ministre Sophie Gladima moom mi ngi dalal askanu Sénégal ci lu jëm ci wàllum ñàkku carburant gi. Yéen kaay gi di Évidence nee na en tout cas li am ba des sall korite ren gi du yomb de, du yomb si ñenn ñi. La ko waral mooy xaalis moo amul, teg si nag njëg yu bare bare bare, maanaam dañoo yokk ba maara détail yi. Journal bi di Évidence nee na dund gi metti na loola, waaye tamit li nga xam ne mooy location bi, location bi dafa cher ba jéggi tayo. Ma ne la facture yi ndox yi sax dafa yokk. Yéen kaay gi de La Tribune xëy duñu xibaar naan ñu crise bi nga xam ne moo am loolee moo nar a yàq korite gi. Yéen kaay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu Macky Sall jamono ji nag dañ koo sës ci miir bi moom Macky Sall. Yéen kaay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu jamono ji nga xam ne askanu Sénégal bëri na ci ñoo xam ne dañoo sonn ba maara détail yi, jamono jooju Macky Sall moom ma ngi politique, ndax nag bëri na ay maire yoo xam ne Macky Sall ronqi na leen ci Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal, dugal leen ci biir Benno Bokk Yaakaar. Ndax maire bu Bambey nee ma Assane Dia, Yewwi Askan Wi Sall nekkoon, Aïda Mbodj moo ko fa tegoon ca commune bu Bambey, Macky Sall jël na ko andi na ko ci Benno Bokk Yaakaar, ca palais ba la ko dalal, Mor Ngom moo ko fa yóbbu. Yéene kaay gi ne ne El Hadji Amara moom tim Wallu Sénégal la bokkoon, maire bu Sagata moom tim demoon na sa palais ba, dem na ca Benno Bokk Yaakaar. Yéene kaay gi de L'As ñu xëy fekk fa Mansour Faye mi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum transport, nee na train express régional ba mu ñu ko commencé jëfandikoo ak léegi toll na si 100 fana, lu toll si 5 million ci ay doomu aadama ñoo ko jëfandikoo, liggéey na lu toll si 3 milliards. Journal bi de La Tribune nee na nag lii mooy firndeel ne li nga xam ne mooy TER bi ñàkk na solo loola, ndax at mi lu toll ci 12 milliards la ci liggéey. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu am na benn fonctionnaire ministère des finances jamono ji nag soo moytuwulee dina ñàkk ab immeuble am boo xam ne cité kër góor gi la nekk, bi ñu ko xayma 250 millions la woon, daf koo tay la woon, dafa garanti woon benn commerçant ci benn banque. Yéen kaay gi di Libération xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba léegi pënd bi wureeku la, njaw ma ngay woy di desu xamee ne ndax nag tey jii médecin bi nga xam ne moo gunge woon Sidi Mohamed Mbaye tey jii danañu ko dégloo, waaye tamit médecin bi nga xam ne moo defaroon certificat médical ba nee ma caw hôpital CEDEAO moom tim tey jii danañu ko daal di dégloo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien nee na njombe am na ginnaaw Louga, geneen ak njombe am na ci fi nga xam ne mooy centre de santé bu Passy. Foofu nag dafa am koo xam ne góor la, ay atam toll ci 35, maanaam moom dafa amee woon crise asthme, bi mu ñëwee kenn jële ko en charge, ndax gars yi nee nañu dañoo grève. Journal bi nee na lii nag mooy négligence médicale dëggantaan. Yéen kaay gi nee na askan wi nga xam ne ñoo yeewoo diwaanu Passy ñoom dañoo mer ba maara détaillé. Yéen kaay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñu joxar bi baaraamu tuuma ci lu jëm ci faatu Astou Sokhna ca diwaanu Louga, ñoom nag wax nañu jafe-jafe yi nga xam ne moom la Astou Sokhna amee woon ak nañu ko dalale woon, nettali nañu wàllu L'Observateur lépp. Yéen kaay gi di Stades xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum Ballon d'Or bi jamono ji nag Sadio Mané ak Karim Benzema ñoom ñaar ñoo koy xëccoo, waaye nag journal bi xëy na di andi ay leeral lan moo tax Mané nekk rivalu Karim Benzema.